Aka am yërmande, du xaste, du jànne.
8 mars, bu ñu nee 8 mars, xel yi dem ci jigéen ñi, di bés bi ñu jagleel jigéen ngir sargal ko, donte bés warta romb te sargaluñu jigéen. Waaye fii ci Sénégal, mënoo ne 8 mars te sa xel demul ci benn jëmm, jëmm joo xam ne mooy ki taxawu daara yi, bàjjanu gox gi, mooy ki dimbali ñépp. Jëmm jooju di kan? Soxna Aïda Saliou Thioune. Wax ji du ci bari, ndax seuls les faits sont révolutionnaires. Jëf day dëggal wax, wax di dëggal jëf. Waaye jëfam ji muy amal bés bu set, rawatina ajjuma gu jot, ndax niñ koy waxe saa su ne, weer wi am na ñeenti ajjuma ba juróom, at mi am 52 ajjuma ba 53, waaye du ajjuma du romb te moom Soxna Aïda Saliou yëkkatiwul ay xar, ginaar, nag ba ci ay giléem, lewatal ko, bernde, togg ba mu neex, sont, saytu ko, teg ko ci ay camion, dugg ci réew mi, ñi aw Ndakaaru, ñi aw Njaareem ba Cees, biir Mbuur Cees, fépp mu wàcce fa xéewalam yi, fexe ba ndongo daara dootul yalwaan. Mu koy def ajjuma gu jot, moom Soxna Aïda. Ba tax na jërëjëf ji foo toll di ko dégg. Jërëjëf nag kenn du ko wax ku deful dara, ku def rek lañ naan jërëjëf. Moo tax ñu dégtal leen jërëjëf yi Soxna Aïda di dégg.
Lool, wax dëgg Yàlla, ah, noo ngi ko ci sant, di ko rafetlu, di ñaan saa borom gën koo kattanal ba jëf ji gën a mën a yokk lool bi barakatil quraanil karim, ndax jëf ju baax la, ju rafet la. Ah, wax dëgg Yàlla, te it lu ñu rafetlu la ñun, ndax li mu jëf ñu rafetlu la. Fa tabarakallah, ñoo ngi ko ci sant bu baax, di ko ci ñaanal saa borom gën a guddal fanam.
Ñun de ñu ngi lay sant, gisuñu la sa jëmm jii de, waaye bu ñu son suñu sago, suñu conférence le 5 mai, incha Allah nga teew ci, ndax suñu yaay daara nga boo xam ne sañ nañ laa wane, te du fii ci daara ji rek, kër gi yëpp ak dëkk bi yëpp, ndax boo waññee ñetti koñ ci sa ginnaaw wala ñeenti koñ sa ndeyjoor muy càmmoñ, ku ne da nga indi sa ndab defal ma te Yàlla tax, ndax ku ne xàmmee nga bool bi de, bu ñëw dañuy wër oto bi ñëw, kenn ku ne daw ñëw toog, lépp ci biiri mbokk, lépp ci biiri dëkkandoo, ndax ku seen bool danaa lu fi xew àjjuma tey, kon ku ne da ngay indi sa bool bëgg a ñam yóbbu. Kon Soxna Aida, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi lay ñaanalit suñu borom mi nga xam ne moo naan xol bu sedd doy na ñaan, yal na Yàlla fal la cat, Yàlla sàmmal la boppam ci barke Alquranul Karim, yal na Yàlla fay la. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàgg te wër. Soxna Aida, yàlla na fi yàgg te wër. Soxna Yàlla na fi yàgg te wër, ndax bu fi yàggee te wër, lislaam jëriñu, te yàggam itam ak wëram njëriñu lislaam la. Foofu ñu ñaanal ko ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Wax ne Soxna Aida Saliou, bëgg nañ ci yow, kontaan yow, di la ñaanal nag. Gis na li ngay def ci social, ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan. Ñun ay taalibe Serigne Touba la, mais xam nañ li nekk dëkk bi, xam nañ lépp, ñu ngi gis lépp, yor na suñu bët di xool. Yàlla na Yàlla def jàmm, yéen ñi tamit Yàlla na Yàlla defal jàmm, barke Seexul Xadiim. Jërëjëf.
Daa war a gërëm, ndax moom lu muy def moom lu baax la, yaa ma gën a xam. Ndax instant bi imaginer la chaque àjjuma li muy def ne loolu lu baax la, ndax tey ji imaginer ñu julli ba pare, xale yëpp taxaw, mu jox leen lekk, yaa ma gën a xam. Loolu noonu moom bàyyi sant Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla jàppale, may ko gudd fan, may ko wér gu yaram ba mu koy mën chaque année. Bàyyi lu mu am yéene ci xolam, bàyyi Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, incha Allah rabbi. Merci.